Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li fi gën a fës te ñu nam ko jukki, daañu ko door ak lu soxal wàllug yoon. Ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté, xam ngeen ne ni ki démb dañu ko woolu woon ca division investigation criminelle. Tey jile daal nañ koy defeere ca parquet. Moom nag lañ koy toppee bokk na ci yëkkati ay kaddu yoo xamante ni waruwul mu daal di koy toftal ci njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye. Ci yooyu di jamono itam, ki nga xam ne nag moom la ñu dénkoon wàllug mine ak itam géologie, moom Sophie Gladima, jamono yi nag mi ngi war a janoo ak ki nga xam ne nag moom moo di attekat bi, moom moomee ñu doon toppee lu soxal mbirum fonds force Covid 19. Lu ëpp 193 ci ay millions ci suñu ay koppar la ñu koy rek daal di toppee. Daañu waxtaanee accident bu métti wi nga xam ne nag moom moo am ca Mboro sur Mer. Foofee jàppale na lu toll ci 6 doomi aadama yoo xamante ni daal nañu ñàkk seen bakken, bëri na itam ñu ci am ay gaañu gaañu. Jamono yi nag lottu nañu lool, daañu leen digtal aw reportage. Daañu waxtaane itam gendarmerie nationale li nga xam ne nag moom la def ci 137eelu bi yoon bu pèlerinage marial bu Popenguine. Ñoom ñooñe nag daal di yóbbu foofee lu toll ci 1100 ci ay gendarme ngir rek ñu daal di aar kaaraange askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk. Ay drone ak itam fasu naaru góor yoo xamante ni yóbbu woon nañu ko foofee. Ci la jotaayu xibaar, lieutenant colonel Arona Sarr di ngeen déglu ay kàddoom. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak match xaritoo wi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante réew bu Sénégal démb ak itam Angleterre, 3 bal ci 1. Alassane Ndour, ancien international bi, daal dina yëkkati ay kàddu mbégte ci la jotaayu xibaar lay doon. Bëri na itam ci yenn ci ay quotidien yu Grande-Bretagne yoo xamante ni tey jilee match wu ni mel la ñu rek daal di waxtaanee. Réew bu France nag ma ngay wax succès historique boo xamante ni réew bu Sénégal daal na koy am. Mbay seen itam xam-xamam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram, di journaliste sportif, moom itam di ngeen déglu ay kàddoom ci la jotaayu xibaar lu ni mel. Buñ ci noppee daañ ci toftal yéeni kaay xëy fësal bés ni ki tey. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, ñu door ko ak mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Diakhaté. Xam ngeen ne ni ki démb bi 10 heures jotee la ñu ko woolu woon ca division des investigations criminelles. Tey jëlee daal nañ koy defeere ca parquet. La ko waral bokk na ci ay kaddu yu ñu ne daf ko yëkkati daal di koy jëmale ci njiit bu réew bu Sénégal, te ñu jàpp ne kaddu yooyee nag warul benn yoon. Looloo ko jural mu daal dem foofee nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin. Bokk na ci photo boo xamante ni daal dina koy rek laqar ci photo boo xamante ni ki fi nekk njiit bu réew, président Bassirou Diomaye Faye, ak Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo di El Hadj Malick Ndiaye, ñoom ñoo ci ànd. Mbirum ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté daan ci ñëwaat ak yéen nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon fii ci TFM. Ñu waxtaanee keneen koo xamante ni nag jamono yi fas naa war a mën a janoo ak àttekat bi di Sophie Gladima, moom mi nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllug mine ak itam géologie, ñu koy toppee lu bal alaluk bokk moomeel ci fond force Covid 19. Lu ëpp 193 ci ay millions yoo xamante ni ñu ngi koy toppee moom ancien ministre wile nga xam ne nag boobaak léegi mi ngi ci loxoy yoon. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon jundu, mu di accident bu métti wi nga xam ne nag moom moo am ca Mboro sur Mer. Lu ëpp wala boog lu toll ci 6 doomi aadama yoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seen bakken, ay lim bu takku itam daal di ci am ay gaañu gaañu. Ci la jamono itam seen ak yaram sutante na bu baax a baax. Cheikh Anta Diop ak Seylatir la ñu ci àndal reportage.
6 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident bi, 9 yi am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mooy bilangu accident bi am ci Mboro sur Mer, fi tolloog SIFOP, mooy Centre international de formation pratique jëm yoonu géej. Ñetti oto ñoo doon daw ay xel doon moytu saret ba ñu mbëkkante, di ñaari 307 ak benn 308. Juróom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci tàng-tàng bi. Kenn ku amoon gaañu gaañu yu metti biñ koy yóbbu hôpital moom Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane la faatu ci yoon wi.
Accident bu métti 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 la. Cinq morts la woon, mais finalement bi ñu demee ba ci kanam nag la ñu amaat kenn koo xam ne aussi daf ci génn àdduna, mu nekk six morts ak neuf blessés. Ci six morts yi nag am na ci benn xale bu jigéen boo xam ni mu ngi dëkk Ngay Ngay 2, mu amaat tamit yeneen ñaari maire, ñoom ñu ngi dëkk ci géej ci Bënnoo Tefes. Blessé yi tamit nag ay blessé yu garaaw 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 la.
Yi ci am ay gaañu gaañu ak ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu yóbbu leen ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Ñii di sapeur pompier yi, bi ñu leen woowee la ñu daw ñëw ci bërëb, ànd ci ak takk der yi ngir génne ñi tàncu woon ci oto yi. Ñenn ci ñu fekkee accident bi nee nañu ñu ci bëri loru ak am ay gaañu gaañu ñu ngi dëkk ci diggante Ngay Ngay 2 nekk ci Mboro, Taïba Ndiaye ak Mboro.
Way takk der yee nag nañu def foofee noonu la ñu defee itam foofee ca pèlerinage marial bu Popenguine atum ren nekk 137 bi yoon ñu koy amal. Lim bu takk woo xamante ni yebaloon nañu leen foofee ngir ñu saytu li nga xam ne nag moom moo di kaaraange askan wi. Seen ak lim toll na ci 100,100 ci ay way takk der yoo xamante ni teewoon nañ foofee ca Popenguine. Yóbbu woon nañu ay drone yoo xamante ni day saytu bu baax a baax ak itam fas yi naari góor. Lieutenant colonel Arona Sarr moom mooy commandant bu légion bu gendarmerie bu Thiès. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ren ji nag gendarmerie déployé na matériel yu mucc ayib yu baree baree bare. Ñu mën see lim lu mat 123 oto yoo xamante ne ji ne ñi ngi fii di transporter personnel bi pour les différents services. Mën see lim si biir matériel boobu ñaari gaal yoo xamante ne ñi ngi si waax yi di surveiller côtes yi, ak ñaari moto marine, mooy moto yooyu di daw si kaw géej. Mën nañ ci lim également 20 fas yoo xamante ne ji ne ñoom ñooy surveiller plage yi. Si biir loolu nag ñu jël en compte li ñuy wax la troisième dimension avec drone yi nga xamante ne ji moom la ñuy utiliser, ñuy survoler donc jaww ji pour ñu mën ñoo renseigner sur les axes ak arrivée ñi nga xamante ne ji ne dañuy dox pour ñëw Popenguine. Di profiter rek ci occasion bi di lancer un appel aux pèlerins yi nga xamante ne ji ne ñoo bëgg a ñëw Popenguine, wala ñi nga xam ne dañu bëgg a ñëw rek pour visiter Popenguine, di leen wax ni dañu war a respecter li ñuy wax les arrêtés préfectoraux, surtout yi nga xamante ne ji ne ñooy tere sangu ci géej gi ak yi nga xamante ni dañuy tere ñuy utiliser musique bu fort a fort a fort, parce que loolu yëpp day déranger nit ñi, surtout li wër nouveau sanctuaire ak ancien sanctuaire nga xam ni foofu nit ñi dañ fay nekk pour jaamu Yàlla.
Ñoom nag ñoo doon wax seen ab bilan bi nag ginnaaw itam bi ñu amalee li nga xam ne moom moo di pèlerinage marial bu Popenguine lañ fa yóbbu ci ay yooyu takk der lañ doon waxtaanee ci yooyu la jamono. Itam xam ngeen ne njiit bu réew bu Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye ni ki ëllëg incha Allah yem ak 12 fan ci weeru juin dina dëkkmal fa nga xam ne nag moom moo di ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Daana fa ngane itam ci ganuk 2 fan yoo xamante ni dina wër foofee saafonte ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, rawatina yenn ci ay acteurs yoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu koom. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Souveraineté alimentaire la ñuy waxtaanee. Loolee nag ngir mu antu faaw ñu daal di jox ay jéego daal di ci jëm. Producteur ya nekk ca département bu Nioro ñoom ñoo yëkkati yooyu le kaddu. Naka noonu itam waxtaanee nañu yenn ci seen i ay jafe-jafe yoo xamante ni moom la ñu am. Moom Nimra Diayité moom moo yor kaddu ga, ñu teewlu ko ci micro Ousmane Dem.
Tax ñun ñëpp ñu ñëw fekkee si li ko ci ndaje mu am solo mu def, mu nekk loo xam ne lu transparence la, lu organisation yëpp war a def, mooy chaque année nga dajale say membre def bilan avant que kuréel gu mag gi di ko def. Tey moom la doon def bilan, wax ñaata tonne la amoon ci engrais, wax ñaata tonne la amoon ci urée, wax ko ci produit phytosanitaire yi, waaye wax ko ci semence, ñaata la am ci semence, parce que ñoom seen assemblée bi dañ ko boole ak renouvellement. Donc gis nga ne liir nañ conseil d'administration bi, liir nañ bureau exécutif bi, liir nañ commission yi nga xam ne moo ci attaché. Loolu nag la ñu am noonu. Donc def nañ li ñu war, dañ leen di gërëm, di leen sant. Déglu nañ aussi seen doléance, parce que ñoom seen doléance ne nañ am nañ problème mu magasin, ne nañ am nañ problème mu matériel agricole, ne nañ semence bi nga xam ne ni mu ngi ciy ñëw doyul, bëgg nañ ñu yokk, ne nañ engrais bi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy jot doyul, bëgg nañu yokk. Donc seeni doléance yooyu dégg nañ ko. Ah, liñ ci war danañ ko def. Doléance bi aussi nuñ ko mën a yóbbulee ba état dégg ko, dañ ko def ba ñëpp dugal seen loxo jàppale, ndax fii suñu amee magasin ñun ñëpp la ñu noppal, ndax dañuy sonn ñoom ñëpp di dugal ci école yi, di dugal ci table banc yi mboq mi. Loolu rafetul. Mboq tey bokk na ci piliers yi gën a am solo Sénégal. Donc fu mu ne war nañ ko ormal, war nañ ko utal magasin dugal ko fa ba nga xam ne agro industriel bi ñu ko soxlaa mën a am mboq.
Ñu dem ca diwaan bu Diass. Foofee nag yorinuk li nga xam ne moom moo di mbalit mi la ñu fay waxtaanee. Fondation bu port autonome bu Ndakaaru daal dinay gunge commune boobee ngir rek ñu gën a baral lépp loo xamante ni moom lañ warlanteeg wàllu woowee. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Diass, Mamadou Ndione lay wuyoo ci micro Ndeye Mati Dieng.
Tey jii ñoom dañ fi ñëw ci Pour jàppale commune Diass ci jàppale bu am solo, ndax comme ni ñu ko xamee, commune Diass mu ngi góorgóorlu ci wàllu set setal, ci wàllu mbalit mi. Góorgóorlu nañ ci ba amoon 46 béréb yoo xamante ne dañ fay collecté mbalit, ñu tuddee ko point de regroupement normalisé. Góorgóorlu nañ ba am convention ak Sonaged, Sonaged jox ñu ñaari benn tasseuse yoo xamante ne mooy oto mbalit yi ramassé mbalit yi. Góorgóorlu nañ ba am personnel bu toll ci 65 yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu mbalit. Loolu yëpp nag tey Fondation du Port ñëw fexe ba ñu egg ci beneen niveau ak matériel bi mu ñu indil. Déjà ci jàppale bi permettre nañu déjà ñu defar juróom-ñaari béréb yi ñu mën a defee précollecte, comme béréb bi nekk sama ginnaaw ñu koy tuddee PRN. Permettre nañu tamit ñu am loo xamante ne amagul woon ci dispositif bi, muy ñaari tricycle yoo xamante ne dinañu permettre ñu dem ci zone yi nga xamante ne daan na jafe nit egg fa. Te zone yooyu ay ndaw daan fa dem, comme Baye Fall mi taxaw sama wet yor charrette am, daan fexe ba fépp fu ruq-ruqaat yi mu fay génne mbalit mi doon ko indi ci PRN yi. Donc jàppale boobu am na solo. Jàppale nañu tamit ci wàllu équipement de protection individuelle, maanaam kii saytu ci wàllu mbalit mi lan moo ko war a aar ci masque, ci gant, ci également tenue de travail ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne jàppale nañu ci. Jàppale nañu tamit ci lépp lu jëm ci ay râteau, ay pelle, ay mbir yoo xamante ne jumtukaay yoo xamante ne dinañ ko soxla ñun en tant que commune, askan bi tamit dina koy soxla.
Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door yi la jotaayu xibaar, di match wu am solo wi nga xam ne itam daal nañ koy xaatim ci taarix. Réew bu Sénégal doon laale ak bu Angleterre, 3 bal ci 1 la boobule match daal di tëree. Ancien international wi lee di Alassane Ndour moom itam fësal na li nga xam ne moom moo di ab mbégteem. Ñu teewlu ko ci élément bile nga xam ne seqoon na ko ak Mamadou Ndiaye.
Ni ñu gagné match bi, dañ ko gagné avec la manière, parce que équipe Angleterre maanaam bokk na ci ñeenti équipe yu mën ci àdduna bi. Nga dem seen dëkk gagné leen avec la manière. Ñu gis ci ay joueurs yoo xamante ne ay Sénégalais yu ci vraiment yu ci joué seen partition. Gis nañu défense bi vraiment taxawoon na, góol bi tamit dimbali nañu, arrêté na ay bal yu bare. Gis nañ défense bi compact na, arrière yi tamit def nañ seen liggéey, à l'image de sunu doom jooju Diouf, nekk ko arrière gauche bi, mu livré ay centre yu baax, vraiment créé surnombre bi. Souvent dañ ko doon gis muy attaqué di ñëwaat, milieu de terrain bu taxaw, pressing bu très très haut, ñu presse leen ca kaw, xoj leen comme ni ñu koy waxee ci football. Vraiment tey moom ñi dugg ci terrain bi yëpp vraiment wane nañ li ñu waroon wane. Lii dafay neex ci xol parce que victoire la boo xamante ne dafa historique, parce que benn équipe africaine mosul gagné Angleterre vraiment, ba pare ñu jouer match bi biir Angleterre. Donc loolu dafay nekk loo xamante ni dina yee lu bëri si ñun, lu am solo la. Donc faut que entraîneur bi jël conscience ci nga xamante ni mooy groupe bi mu am, jeunesse bi mu am, nga xamante ni capable nañu dem di presser 90 minutes, parce que gis nañ ko, parce que ba ñu commencé presser sax dama ne est-ce que dinañu mën a eggalee match bi nii, waaye gis naa ne ba 90 minutes ñu ngi presse waa ji. La preuve, troisième bi sax bañ koy dugal ci perte de balle, parce que dañu presse waa presse milieu terrain bi, perte, gagné balle bi, développé, Camara fixé, jox Boy Sabali. Encore foofu tamit coaching gagnant la, parce que Sabali mi ngi dugg pratiquement ci 10 minutes ci fin bi. Donc vraiment dynamique bu am solo, di ñaaxaat xale rek ñu gën a dolliwaat concentration, dolliwaat vraiment cawarte ci li ñuy def, parce que bu fekkee ne ni ñu continuer suñu yeneen match yi, dinañ am yaakaar ne équipe bi dina gën a solo.
Match wu ni mel doon lu am solo, ndax itam moo nekk match boo xamante ni nag doomu réew bu Sénégal daal nañ ci njëkk dóor ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Angleterre. Lu ni mel di guléet ci tundu Afrique. Tax na itam bëri na ci ay yéenekaay yoo xamante ni ca tugal waxtaanee nañu boobule match. Fu ci mel ni France nag la ñu waxtaanee, mu di ab succès historique boo xamante ni nag taarix des na ko xaatim. Ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diaw.
Ndamu Sénégal ci kaw Angleterre daanaka wër na àdduna. Yéenekaay yu bare ci bitim réew fësal ko, ñu doore ko ak waa Daily Mail bi naqarlu defetu Angleterre bi ñu jàppee ab gàcce ndax xar kanam bi anglais yi wone. Loolu tax ba seen supporters yi di leen yuuxu bi match bi jeexee. The Telegraph moom di naqarlu plan tactique bi Thomas Tuchel la taxawal ak li mu insisté ci Kyle Walker mi nga xam ni attaquant sénégalais yi daanaka dañu ko dépassé ci match bi yépp. Ca France moom, l'équipe di sargal victoire historique bi Sénégal am ci kaw Angleterre, ndaxte bi mooy guléet équipe africaine di gagné Angleterre. Club français yi tamit sargal nañu seen joueur yi nekk ci tanière bi ci kàllaama wolof. Bokk na ci Lyon ak Abdoulaye Niakhaté, Monaco def lu ni mel ak Lamine Camara, Crépin Diatta. Waa Marseille tamit fàttewuñu Ismaïla Sarr.
Moom nag taskatu xibaar la, xam-xamam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram. Mbay Seen la bu xamle mu di nag gaynde yi fi ñu taxaw waru ñoo teggi benn yoon seen tànk ba keroog ba ñuy qualifié ci li nga xam ne nag moom moo di Coupe du monde. Naka noonu itam ñu waajal bu baax a baax match yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Balaa ñuy wax objectif yi sax mooy wala perspective yi di ñëw, mooy di féliciter xale yi Pape Thiaw yi, ndaxte kat nekkoon na loo xamante ni benn équipe musu koo def, gagné Angleterre, rawatina gagné ko biir dëkkam. Xale yi wane nañ démb xarañ tànge, wane nañ aussi ni ñun ñëpp suñu xëccandoo, suñu xàccandoo mun nañoo daanandoo, et wane nañ ko démb fële ci Angleterre. Gagné Angleterre yombul, rawatina nag gagné ko biir dëkkam. Xale yi def nañ ko, félicitations à eux. Léegi nag wàllu ci liñ jëm, ñaari match yu am solo diggante Sénégal ak Soudan, Sénégal ak République démocratique du Congo, muy match yoo xamante ni bii daf ñuy permettre suñ ko gagné ñu qualifié li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde. Te Sénégal mënut a ñàkk bañ a demati Coupe du monde, ndaxte 2018 dem nañ, 2022 dem nañ, et fu ñu toll ci Afrique mënuñ nekk daanaka nation yu jiitu en Afrique ba pare bañ a dem li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde. Foofu nag lañ koy xaaree, waaye gagné Angleterre baax na, waaye nag gagné Angleterre perdre suñu diggante ak Soudan ak RDC, loolu gëmuma ni am na njëriñ. Te Pape Thiaw leer na ko ni loolu du objectif bi ñu ko assigné balaa moo jëm nag ci li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations.
Match boobee nag 3 bal ci 1 la rek daal di mujj, waaye xam ngeen ne mbooloo bu mu takku teewoon nañu foofee ca place bu souvenir ngi rek daal di koy seetaan. Ñoom itam doon wuyu si woote wi nga xam ne nag ambassadeur bu Angleterre fii ci réew bu Sénégal daal dina koy woote. Cheikh Sadbou Diarra teewoon na boobule match, ñu dikkaat ci.
Benn gaynde bu mën ñetti moroomam, Sénégal fekki na Angleterre dóor ko. Ci xaritoo day bii di fan zone bi ambassade bu Angleterre amaloon ci place du souvenir, ñi fa teewoon seen yaakaar ak seen yéene bari woon na ci gaynde yu Sénégal.
Xam naa ne moom match bi narul yomb, parce que Angleterre moom seen équipe, comme d'habitude, équipe bu baax lañ yor. Ñun tam am nañ équipe bu baax, mais il va falloir que ñu gën leen ëpp ñu envie, indi détermination ci match bi pour mun ko gagner.
Le match Angleterre-Sénégal de la Coupe du Monde nous a laissé un goût amer dans la bouche. Ce serait une bonne opportunité pour l'équipe nationale du Sénégal de remporter ce match amical.
Ca Nottingham, jongante bi door 7 minutes rek, Harry Kane dugal, Angleterre jiitu. Fan zone bi ne selaw, Sénégal fipp laataa ñuy dem ci mi-temps bi ak Ismaïla Sarr bi di égaliser ci 40e minute bi.
Now he's on the search again. Keeps it alive and Ismaila Sarr is arriving. And he's beaten Kyle Walker to it. And Senegal.
Yaakaar dellu ci public sénégalais bi, lool di gën a yokk ci ndorteelu deuxième mi-temps bi. Gaynde yu Sénégal song yu Angleterre, Habib Diarra dugal seen ñaareelu but ci 62e minute bi. Place du souvenir di riir, public bi fësal mbégte. Anglais yi di indi ay coppite, dugal ay joueurs yu bëri niki Jude Bellingham. Moom moomu mooy yaakaar égaliser leen ci 84e minute bi, waaye arbitre bi daf koy bañ ginnaaw bi mu xoolee VAR. Public bi jubilé, mel ni Sénégal moo dugal. Ñu teg ci 10 simili, gaynde yu Sénégal dugalaat ak Cheikh Tidiane Sabaly ci arrêt de jeu yi. Sénégal am na ndam bu amul benn werante ci kaw Angleterre bi nga xam ni mi ngi doog a ñàkk ci kanamu réewu Afrique. Pape Thiaw ak i gayndeem def jaloore bu bégloo supporters yi.
Victoire bi, match bi de, ñu ngi ko dundee ak mbégte. Vraiment kontaan nañ ci tactique de jeu bi. Vraiment on a joué avec niveau. Wax dëgg Yàlla, joueurs yi indi nañ lépp, joxe nañ à 100 %. Vraiment tey daal sentir nañ ni on a une belle équipe.
Waaye kontaan naa lool, kontaan naa, mais dañoo gagné avec la manière quoi. Dañoo gagné avec la manière. Man depuis que ñu commencé match bi, ni ñu ko entamé laa ne non, man dama doon xaar match nul, mais bi ni ñu entamé match bi, joué avec le caractère.
Sénégal jël na revanche am ci Angleterre bi ko wulli woon ca mondial 2022 ba, teg ci wéyal jongante yi mu toog amul benn défaite, mu toll ci 22 léegi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yi, yegg si nañu ci ko bu baax a baax moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Jégalu itam ci yenn ci ay journaux yi nga xam ne moom ngeen gis ci bi muy addu ci li yéen kaay yi xëy fësal. Lu mooy loolee, rédaction bi xam ngeen ne dina ñëw 19 18 19h30 lay doon ak 20h ci yeneen di jotaay fii ci TFM. Man itam ma jox leen daje ci xibaar yi ni ki ëllëg wala bokk gaaw ak dibeer fii ci Télévision Futurs Médias. De leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.